Musiba naaru laay xewee ci diwaanu Fatick di ab sabar gu tas ci ginnaaw ab jëye ju metti ju am, ñu ni ñaari xale yu góor ñoo doon jàmmarloo ba kenn ka jam moroom ma mu daal di génn àdduna ci ay anam yu doy waar. Loolee waral askan woowee daal yeewu ci njàqare ak tiis ci musiba bi nga xam ne xam na ci ginnaaw loonee sax xale bu góor ba moom daal nañ ko yóbbu lopitaan ngir mën koo sawe, waaye nag dafa ñàkk bakkanam ci saase ci ginnaaw deret ju bëri joo xam ne ñàkk na ko. Moom alkaati daal di ñëw ci bërëb ba nag ubbi ab l'enquête jëmale ko ci mbir moomee, mën a xam nag ñan la seen loxo taqee ci mbir moomee ba yóbbu leen foofee ci nungu si. Coow loolee nag ma ngay jaabaa jonge foofee ca diwaanu Fatick. Geneen mbër xewee foofee nag ci Tiwaawoon Pël, soxna si daal ci ginnaaw bi ko jëkkër ji fasee ci la rocci paaka daal di koy jam jëkkër ji ba mu nekk ci guddi gu bët setagul. Ñu ni loolee mi ngi ajoo nag ci coow lu metti li nga xam ne amal na ko ak boroom këram. Moom soxna soosee li ko waral rek moom mooy dafa ëmb ci ginnaaw bi nga xamee ne dafa am jëkkër, jëkkër ja mer ba futtu ca noonee sax la daal di koy may baatam. Moom xale bu góor ba rax ci dolli ne ki nga xam ne moom la ëmb daal du doomam, ni ki nga xam ne mooy soxna sa daal dafa njaaloo. Ñëpp daal di dar seeni gémmiñ ni kaw téef. Ki nga xam ne nag moom mooy waaja nag daal dinañ koy yóbbu foofee ca bërëbu fajukaay ci ginnaaw bi nga xamee ne daal dina koy jam jam bu metti. Soxna soosee nag daal dinañ koy jàpp rek moom it daal di koy yóbbu foofee ca nungu seen ngir mën a rek ubbi ab l'enquête jëmale ko ci mbir moomee, xam ca dëgg-dëgg fa mu tàmbalee ba fi mu yem. Ca diwaanu Ñoore benn commerçant la ñu teg loxo ci wàllum yaqataan ci benn xale bu jigéen boo xam ne dafa muuma te du dégg. Enquête kat ya foofee ca diwaanu Ñoore teg nañu loxo commerçant boobee nga xam dañoo njorti loxoom dafa taq nag ci mbir mu doy waar di ab benn waajoo xam ne daal dafa yegg ci soxna soo xam ne daal am na jëkkër rax ci dolli du dégg tey dafa muuma. Loolee sax daal di am ba daal di jóg jur ëmb ci diggante boobee nga xam ne daal doy na waar. Noonee nga xam ne moom la mbir ma mujjee rek mooy ab coow loo xam ne foo ko natt weesu na ko ca bërëb boobee nga xam ne mooy ca diwaanu Ñooro. Kookee nga xam ne moom mooy waaja nga xam ne nag duut nañ ko baaraamu tuuma ni dafa yegg ci xale bu jigéen boobee nga xam ne dafa am jëkkër rax ci dolli mënul wax te du dégg. Moom waaja nag daal nañ koy rek jébbal yoon ba tax na nag ñu daal di ubbi ab l'enquête jëmale ko ci mbir moomee. Ñëpp ni kaw téef. Leneen li ñëpp ni kaw téef xewee ci diwaanu Kër Masar, alkaati ya daal xale ya ca koñ ba daal dinañ leen dogale rek di leen jóori xeer ci ginnaaw bi nga xam ne ñoom alkaati ya daal dinañu ubbi ab enquête jëmale ko nag ci benn waajoo xam ne da doon jaay Sénébar ci bërëb boobee diwaanu Kër Masar. Nakal alkaati yi ni cëpp ca bërëb ba seen oto la xale yu góor ya daw ndiiraan wut si leen yori xeer di leen ko joor. Ñuy njorti rek li nga xam ne moom la ñu taxawoon di xeex rek mooy waaja nga xam ne bëggoon nañ ko yóbbu. Ñooñee nga xam ne ñoom ñooy xale yu góor ya nag di ay samba boy yoo xam ne daal dañoo taxaw lànk ba tëdd ci naaj bi ni waaji du fa jug. Alkaati yi ni leen déedéet day dem. Waaye nag coow la la muy metti metti kenn gaañuwu ca, waaye nag ab l'enquête ubbi nañ ko ci mbir moomee ngir mën a xam nag samba boy yooyee ñan ak ñan la ba yóbbu leen foofee ca nungu siin. Ñi ñu yóbbu ci nungu siin ci diwaanu Thiès di ñeenti doomu aadama yoo xam ne nee nañu dañoo lëkkaloo woon fitnaal waa Daaru Salaam. Police bu Thiès nag daal di liggéey liggéey bu am solo ci ginnaaw bi nga xamee ne daal jàpp nañu ñeenti doomu aadama yoo xam dañoo njort ni seen loxo dafa taq rib ci mbir yi dogaale gi nga xam ne nemmeeku nañ ko foofee ci quartier bi ñu naan Daaru Salaam ci diwaanu Thiès ci ginnaaw ki nga xam ne dañ koo dogale woon moo leen boole. Ñoom alkaati yu ubbi ab l'enquête jàpp nag ñeneen ñoo xam ne daal nee nañu rek seen loxo nga ca biir mbir moomee. Ñooñee nag daal nañ leen rek jébbal parquet ba ci ginnaaw biñ leen dégloo ci ay jamono. Muy mbir mi nga xam ne daal moom la diwaanu Thiès di waxtaane. Geneenu mbir ni fàng ci ëttu yëglekaay yi di benn vigile boo xam ne daal nañ koy teg loxo ci ginnaaw bi nga xamee ne daal moom dafa dugg fa nga xam ne fa la doon liggéeyee. Dañ ko santoon ngir mu garder nag, waaye nag ki nga xam ne moom mooy jabaram daal di feebar. Moom waaja wëlbatiku dugg ci kër gi mu doon garder daal tojee fa ay mbir yoo xam ne da koo mujjee jaay. Moom waaja nag ci ginnaaw bi nga xamee ne daal teg nañ ko loxo ca la daal di yéyee yàbbi ci mbir mi. Li mu wax takk der yi nag dafa doy waar ba weesu lool. Moom waaja nee na nag sàcc du métier ndax garder mooy métier, waaye boo leen gisee mu def lii nee na jabaram a feebar ba mu jaaxle, amul fenn foo xam ne rek am na fa yaakaar. Ba li mu xalaatoon rek moom mooy dugg ci kër googee sàcc ngir mën a jënd ordonnance, waaye tamit faj soxnaam soosé nga xam ne daal mi ngi ci guddi gu bët setagul. Moom waaja nag daal dinañ koy teg loxo ba yóbbu ko ci nungu siin, fas yéene koo jébbal attekat yi ngir mu tontu nag ci li nga xam ne moom lañ koy tuumaal. Ca Sébi Ponti njaaxare ak tiis la ñuy yeewoo ci ginnaaw bi nga xamee daal nee nañu directeur école primaire boobee nekk foofee ca Sébi Ponti daal la ñu fekk mu ñàkk bakkanam ci ay anam yu doy waar. Moom waajoojee daal ñu daal di koy fekk ci biir néegam, muy góor goo xam daal ay atam xaw naa takku lool la ñu fekk nag ci biir néegam mu daal di ñàkk bakkanam. Waaye nag li nga xam ne moo ko génnee àdduna ba léegi kenn leeralugu ci. Ñi nga xam ne ñoom ñooy enquête kat yi nag ubbi nañu ab dossier jëmale ko ci mbir moomee. Sapeur pompier nag jël na néew ba daal di koy yóbbu foofee ca morgue ba ci ginnaaw bi nga xamee ne daal am nañu ab saytu jëmale ko ci moom ngir mën a xam ca dëgg-dëgg lan moo ko rey. Moom góor googee sax toog nañu ay fan yoo xam ne gisuñu ko. Ci noonee sax la ñu daal di dugg biir néegam, lañ fa fekk rek loxo dafa dar gémmiñ te yóbbaalewul dank. Góor ga moom génn na àdduna. Ñuy njort ne rek am na lu ëpp 2 fan ci biir néeg boobee. Ci diwaanu Linguère benn éleveur bi nga xam ne dañu ko fekkoon mu ñàkk bakkanam ci ginnaaw bi nga xamee ne dafa yeew baat ci buumba moom daal di xaru. Ñoom waajoojee nag nee nañu dafa bàyyi woon ab lettre boo xam ne daal bind na ci lépp li nga xam ne moo ko dugal ci guuta gi, muy rek ay bor yoo xam ne daf ko leb woon ci banque ba toll ci 4 millions. Moom waaja nag ba mu lebee koppar ya ba Dugal ko ci opération tabaski, dafa mujjee perte, amul lu mu fayee. Nee na looloo sax moo tax mu génn àdduna. Moom waaja yamu ca ci biir leetar ba, nee na man mi ngeen di gis, baal naa leen àq, ngeen baal ma, su ma deewee bu ma kenn dëjal, ma waxtu moo jot, dee leen ma ñaanal. Loolee muy ay kàddu yi nga xam ne daal xaatim na ko ca leetar boobee nga xam ne daal moom waaja bind na ko laata muy xaru. Ca diwaanu Jurbel ab kawtiif moo fa am, benn soxna soo xam ne daal dañ koo bett muy njaaloo. Jëkkër ja nga xam ne moo nekkoon bitim réew, fas yéene woon a fanaan foofee ca Louga daal, moo toog ba xaaju guddi, xelam ñaaw, mu ni coow dem foofee ca diwaanu Jurbel. Naka mu yegsi ci ñeenteel ba, fekk ko muy tëdd ak jarbaat ba, ñëpp ni kawteef. Ca noonee sax la ñu daal di tasaaroo. Ki nga xam ne moom mooy góor ga daal di yootu cartable ba, rocci fetal ba, daal di koy tiire ñaari yoon moom jarbaat ba, mu daal di àbb tànk yi ni may topp mbooy mi. Soxna soosee ñu bett mu ni dung di sëy ak jarbaatu jëkkër ja daal, amul dara lu mu wax. Ba tax na nag moom jëkkër ja mer ba futu la am, daal di koy jox ay bagaasam nag, may ko baatam ca saase, ñëpp ni kaw téef.
Kon mi ngi noonu sama gars yi, lii moo nekkoon suñu revue de presse. Amoon mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen. Bonjour sama gars yi, j'espère que yeewu ngeen ci jàmm. Ni ñu yeewoo ci jàmm, Yàlla ñu Yàlla may ñu yendu ko ci jàmm, fanaanaat ko ci jàmm, ëllëg incha Allah ñu yeewuwaat di ko waxtaanee. Merci beaucoup, kontaan naa trop ci commentaire yi, kontaan naa ci like yi ak yeneen yi nga xam ni moom mooy yenn réaction yi nga xam ne daf ñu yokk doole. Maa ngi nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko tàmbalee ci ki nga xam ne moom mooy Biige Jaw. Moom laay tàmbalee, su ma ko nuyu, nuyu mbokk Sébikotane yëpp, di leen jaajëfal, di leen wax déwénati, baal leen ñu àq. Képp ku ma nuyu rek nee naa la déwénati, baal ma àq. Noonu sax laay nuyoo mbokk Sébikotane ak lu ko wër. Yelli Fall sama doomu baay, du ma ko fàtte, moom it waalo waalo. Yelli, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la baalu àq. Pape Cissé nuyu ko, Mor Cissé, Jaara Sëy, Maguette Ñaa bëgg maafe, Teneen Diop depuis Gambie lañ koy fekk, di ko jaajëfal bu baax a baax. Teneen di la nuyu bu baax, di nuyu waa Gambie yëpp, moom diwaanu Banjul la nekkee. Pape Jara naka noonu mu nga ca Banjul, waaye nag Omar Ndiaye duñ ko fàtte, mu nga ca diwaanu Banjul. Saliou Dikko duñ ko fàtte. Abdoulaye Thiam moom it dañ koy fekk également ca Banjul. Kon duñu jóge Banjul, dañuy nuyu mbokk yi xarit yi foofee nag, jaarale ko ci ñi nga xam ne ñoom la ñu lim. Waaye nag ni coow ba diwaanu Espagne, fekk fa NSA Adoua, moom it di ko jaajëfal bu baax. Gis nañu réaction yi, kontaan nañu trop. NSA Njaga Mbuub depuis Italie, ñu koy jaajëfal, di nuyu mbokk Italie yëpp. Abdoulaye Diop maa ngi koy nuyu, moom it ma nga ca diwaanu Italie. Noonu sax laay nuyoo Serigne Ñaa bëgg ceeb. Serigne, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di nuyu Xemes Jonn. Waaye tamit noonu sax laay nuyoo ki nga xam ne moom mooy Xaadim Diop, Omar Ndaw, Mourtala Diaw. Mourtala maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Mor Ndiaye, déwénati leen. Alaaji Sàll du ma ko fàtte. Waaye nag xel dem ci ki nga xam ne moom mooy Alassane Paté Diop. Cheikh Kaw Sibi duñ ko fàtte, maa ngi lay wax déwénati Cheikh Kaw. El Hadj Bourama Sakho naka noonu, bonjour El Hadj Bourama, déwénati, baal ñu ak. Malick Sy lañ koy fekk ca diwaanu Matam, foofee ca Seddo Sebbe lañ koy fekk, nuyu ko bu baax a baax. Malick, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, mbokk muy maa ngi lay nuyu, di nuyu mbokku Matam yëpp. Noonu sax laay demee ba diwaanu Bilbao, fekk fa Paco Diaz, nuyu ko. Ami Diallo duñ ko fàtte, moom ci kër gi la bokk. Ami, bonjour, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Tafa Ndiaye duñ ko fàtte, di ko jox wàccu waayam. Alma Gueye, Alay English Club, ci kër gi la ñu bokk, ñu leen di nuyu bu baax a baax. Bonjour, déwénati. Aboubacry Ngone Faye, Medoune Xulle, Abdoul Aziz Seck ci diwaanu Nimzaat, ñu koy nuyu, di nuyu mbokk Nimzaat yëpp. Ndey Balla Ndiaye, xel dem ci moom, mu nga ci diwaanu Kaolack, moo ñu teewal foofee. Ndey Balla, nuyu naa la bu baax a baax a baax. Ndey Balla, déwénati. Naka feetu Ashura bi? Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Mohamed duñ ko fàtte, waaye nag Abdoul Samad Ndiaye moom it ñu koy nuyu bu baax a baax. Abdoul Samad moom mi ñuy dégloo ba Paris, France. Noonu sax laay nuyoo Medoune Seck, du ma ko fàtte. Seydou Ba, Diaspora Live Jolof, bonjour, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Ci kër gi la ñu bokk ñoom it. Ni coow nag ba diwaanu Brésil, fekk fa Oustaz Medoune Diop. Kon damay delluwaat Brésil, kon fekk fa Oustaz Medoune Diop, Oustaz Diaspora, maa ngi lay nuyu bu baax Oustaz Medoune. Nuyu Omar Ndiaye, noonu sax laay nuyu Waly Ndiaye. Awa Ndaw duñ ko fàtte, bonjour Awa, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, déwénati. Pape Djibi Fall ca diwaanu Kébémer, ma koy nuyu bu baax a baax, sama doomu baay Maam Góor Diagne duñ ko fàtte. Ousmane Gueye, bonjour. Amadou Latir, Ñaana Sila Ndiaye, Mourtala, Awa Diouf, déwénati Awa, comment ça va? Kontaan nañ ci yéen trop sincèrement. Ali Soirée duñ ko fàtte. Ngañ Jaxumpa, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Ngañ Jaxumpa Bawol Bawol, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Kon maa ngi lay nuyu, di nuyu waale mbokk Bawol yëpp. Xanaa kër Basin duñ leen fàtte, Amady Dieye duñ ko fàtte, Ndeene Waaye tamit nuyu Mansour Ndiaye. Su ma nuyoo Massayer Ndiaye di mooy su ma nuyoo Massayer, damay rek nuyu Oussou Marquinhos, nuyu Moussa Dia, moom it ci la kër gi la bokk, Seydina Omar Dieng bëgg mboroxe. Alors Angélique Rama Lopi, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Seydina Omar, tey moom am naa la quoi. Tazaw si xaar duñ ko fàtte, Ivan Cavalo Dal Sow, Ibrahima Khalil Dia, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Ni coow ba diwaanu Mboro nag, fekk fa gas ndooy, moom mi ngi dëppi Mboro, ma koy nuyu bu baax a baax. Ndooy et frère duñ leen fàtte. Li ma leen di wax rek sama gars yi, ku bëgg bâtiment bu dëgër daal, seeti gas ndooy. Maa ngi koy nuyu, di nuyu Maysa Diop, di nuyu Chela, moom tamit Chela moom it daf ñuy dégloo ci diwaanu Mboro foofee ca Daaru Xuddoos, ñu koy nuyu bu baax a baax. Chela, kontaan nañ ci yow bu baax a baax a baax. Noonu sax laay nuyoo ki nga xam ne mooy Maysa Diop, Ndiaye Madi Jaara Jeeju, du ma ko fàtte, Mor Yacine Diouf duñ ko fàtte, Dame Gueye, Fallou Jémé Boy Joola duñ ko fàtte. Waaye nag Lamine Ndiaye ñu koy nuyu, di nuyu Lamine Ndiaye Saloum Saloum, voilà, maa ngi koy nuyu bu baax a baax depuis Italie. Noonu sax laay nuyoo Abdou Diédhiou, Hortense John, Hortense John, Hortense Ndione, voilà, j'y arrive. Donc noonu sax laay nuyoo Madeleine, moom it ma koy nuyu bu baax a baax, Madeleine Myriam Gueye. Donc noonu sax laay nuyoo Ibrahima. Sama gars yi, ci ginnaaw bi ma nuyoo ñëpp, maa ngi rek ñaanal ñëpp bonne journée dominicale. Waaye nag si ginnaaw loolu dañuy jàll rek ci suñuy actualité des faits divers, muy mbir mi nga xam ne daal doy na waar. Mbir mi nag mi ngi xewee ci Tivaouane Peulh, yéen a ngi koy dégg ci revue de presse bi. Benn femme la boo xam ni dafa am doom, dafa ëmb daal en tout cas, mais jëkkër ji dafa ni ëmb bi moom yoonam nekku ci. Moom jëkkër ji ci boppam nee na ëmbalul jabaram. Ca noonee la ko may baat. Ba mu ko mayee baat nag, xale bu jigéen da koo jam paaka ba tax na waaja moom mi ngi ca lopitaan. Xam naa ku nekk ci yéen mi ngi laaj waa mbir mi naka la mën a demee. Sénégal doy na waar en tout cas. Sama gars yi, kii nga xam ne moom mooy soxna si dafa doon bëgg a rey jëkkër ji. Tivaouane Peulh la xewee, ci ginnaaw bi nga xamee ne nag jëkkër ji daa gis ni jabaram ëmb na te ëmbalu ko, waaye nag mun daf koy may baat. Jabar ja nag da koo jam-jam bu metti ba ñëpp yaakaar ni sax danoon ko bëgg a rey. Sama gars yi, lii doy na waar. Mbir mi nag mi ngi xewee ci réewum Sénégal, ci mbir mu nga xam ne daal mi ngi ñeel ki nga xam ne mooy soxna si di woowee ci turu M Dieng, di benn jeune ménagère boo xam ne mi ngi judd le 7 août 2007. Kon xam nga ni xale la. Moom ci boppam daal nañ koy teg loxo soxna soosé. Liñ koy toppee nag mooy lu metti, lu doy waar loo xam ne def na ko le 20 juin bii ñu weesu, jëm nag ci borom këram, muy rek ay fitna yoo xam ne daal amal na ko foofee ci kër ga. Ñu ne nag dafa bëggoon a rey jëkkër ja. Mbir mi nag la mu tàmbalee rek moom mooy xuloo yi nga xam ni ay coow yu ndaw lay tàmbalee ci couple, ndax yenn saay comme ñaari nit la yu nekk, yenn saay duñu déggoo ci ay kàddu wala boog ci xalaat. Waaye nag mbir mi dafa dem ba ëppi loxo, ndax lii tension bu am solo la en tout cas, bu bëri dayo boo xam ne dox na ci diggante ñaar ñi nga xam ni dañuy sëy. Waaye nag muy jëkkër ak jabar. Bi ñu demee ba ci biir nag, jëkkër ji ci boppam dañuy ëmbalul jabar ji, maanaam dafa nekk ak jabaram di njort ni jabaram dafay siq ak keneen, moom noonu la ko waxee sax. Xuloo bi nag kenn mënu koo natt, ñi ngi xuloo guddi di xuloo bëccëg, waaye nag ku ci nekk di provoquer sa morom. Waaye nag comportement yi nga xam ni daal nañ koy gis ci soxna si, buñ sukkandikoo ci jëkkëram, dafa doon comportement yoo xam ni kenn mënu koo comprendre. Maanaam daal suñu comprendre mooy jigéen bi déggalul jëkkëram te lu ko neex lay def, ba noppi da koy dugal ci ay jafe-jafe. Lii nga xam ne moo ci gën a doy waar nag mooy maanaam jëkkëram xam na ni dafay fréquenter beneen góor wala yeneen góor, ba tax na nag mu daal di jël décision fase ko, dañu da koy may baat. Noonu mu ko mayee baat ngir mu delluwaat seen kër, ndax loolu la wax, dafa ni ko daal dinaa la may, may naa la sa baat pour nga delluwaat seen kër. Ñoom ñaar daal ci ginnaaw xuloo boobu. Waaye nag dañoo yaakaaroon ni mbir mi foofu lay yem, ndax sëy bu ñu demee ba ci biir mënuñoo ànd, ku nekk mën na dem. Noonu la ko ñëpp jàppee woon. Waaye nag dafa mel ni loolee dafa yokk ci xar mi karaw. Ki nga xam ne moom mooy jëkkër ji dafa dem ba mujj gi mu gis ni jabaram si boppam ay téléphone am rek boo xoolee ci biir da nga ciy gis lu doy waar. En tout cas noonu sax la M Dieng mere ba fut ci li ko jëkkër ji fase ak li mu nee ko sax juruma doom ji nga ëmb. Waaye nag belle famille bi daal di ciy dugg, ku ne nag jéem cee wax lu rafet, ku ne di jéem a rafetal, ñii di woo di wax, ñii di yedde et cetera. Waaye nag xale bu jigéen bi moom génn na kër gi ngir mën a dem seen kër ñoom. Noonee
Mu delluwaat kër jëkkëram, ndax bi mu demee génn kër gi déjà nit ñi waxtaan nañu, bi ñu waxtaanee mu delluwaat ci kër ga. Waaye nag bi mu delloosee ci kër gi, affaire musiba la mujjee jur, ndax ñoom ñaar fase na ko ni ko demal seen kër. Wax nañ ci rafetal, dellu si na. Bi mu dellu see nag, M Dieng ci boppam dafa jël paaka yor jëkkër ji ba jekku ko rek, jam ko ci dënn bi, ci wàll ci côté càmmoñ bi. Foofu nag dafa jege xol bi lool, tax ba bi mu ko jamee rek deret ji daf koo sang, deret ju metti bu baree bari bari génn ci waa ji. Ci may naa la baat ci dafa njort ne rek jabar ji dafa nekk ak beneen góor, wala boog daf ci am lu ko leer, parce que dafa jël téléphone am noonu. Gaañu gaañu baa ngi metti, deret ji sang waa ji, waa ji daanu. Noonee sax bu ñu yéexoon tuuti waa ji ñàkk ba kanam. Ci lañ ko yóbbu lopitaan, daal di koy rek jéem a sowe. Mu nekk nag ci guddi gu bët setagul. Waa soxna si ci boppam dañ koo teg loxo, waaye nag waa ji ci kaw lalu hôpitalam lañ ko fekk, daal di koy laaj, parce que en tout cas lii dafa doy waar. Jam bi daal du ay jamu caaxaan, kii dafa am lu mu ci jublu woon. Waaye nag moom waa ji li mu wax rek mooy na yoon def liggéeyam, baalewul tey, baalewul ëllëg. Ki nga xam ne mooy jabaram xamoon ne nii lay mujjee ak moom, loolu waxoon na ko ci kanamu gendarme nag. M Dieng nangu na ni moom moo def li mu def. Biñ ko laajee lan nga def, muy daf ma jël paaka jam sama jëkkër. Foo ko jam? Jam naa ko ci dënn bi. Waaye nag souligné wul fan la ko jam ci dënn bi, waaye li wér te wóor mooy waa ji jam na ko jam bu metti. Biñ ko laajee nag lu waral mu def lu ni mel, mu ni dafa meroon rek, nee na mer gu ëpp moo ko jàppoon. Na ko ñi nga xam ne ñoom ñooy waa kër yoon may baal daal. En tout cas muy mbir mi nga xam ni doy na waar. En tout cas waa ji moom nee na baalewul. Mbir mi nag ma nga ca loxoy yoon, te xam naa ni dinañ ci def seen liggéey comme ni mu waree. Sama gars yi, ci ginnaaw loolu, parce que lii fii laa leen koy tegal di xaar seen réaction ci commentaire yi. Ci ginnaaw loolu dama leen di indil beneen mbir boo xam ne en tout cas ci réewum Sénégal la ba léegi. Ci ngeen di doog comprendre ni nag ah réew mi daal laaj na cangat comme niñ koy waxee. Ku ne ci yéen xam na Nioro wala mu mës a dégg Nioro. En tout cas Nioro moom ci réewum Sénégal la nekk. Benn waay, benn commerçant la en tout cas, moo yegg ci benn xale bu jigéen boo xam ne dafa tëx ba noppi mënta wax. Loolee sax daal di jur femme bi mujj cee jël ëmb. Mbir ma nag mi ngi ci loxoy yoon, sama gars yi, ci ab plainte boo xam ne def nañ ko. Muy mbir mi nga xam daal nee nañu waa ji dafa siif xale bu jigéen bi, te xale bu jigéen bi kat dafa am jëkkër ba noppi dafa muuma tëx. Donc muy lu doy waar en tout cas. Commerçant ba nag daal nañ koy jàpp. Benn plainte boo xam ne yóbbu nañ ko foofee ci commissariat bu Nioro. Mbir mooma nag li ko waral rek moom mooy dañoo am lu ñu gis. Affaire bi nag li ko déclenché moom mooy plainte boobee nga xam ne jébbal nañ ko tribunal d'instance bu Nioro, ndax mbir mi li nga xam ne moom lañ ci wax dafa doy waar te dafa diis lool. Muy lan? Siif goo xam ne ab ëmb da cee tegu. Donc xaw ma nuñ koy waxee, mais noonu la, dafa siif soxna si, tombeek mu soxna si ëmbaale ci. Doyul, soxna soosee ci boppam dafa am jëkkër, waaye nag mënta wax, du mën a expliquer li nga xam ni moom lay daj, lu dégg aussi. Dossier bi nag police bu Nioro daal na ci ubbi ab enquête. Ci noonee la ñu daal di rek jàpp benn waa joo xam ne mi ngi woyee ci turu Bee Sarr. Moom ci boppam am na 36 at, di ab commerçant mi nga xam ni ma ngay jaay ci marché luuma yi. Moom daal en tout cas ci marché luuma yi lay faral di dem di jaay. Commerçant mag la nag, dafa jaaroon Nioro rek, ndax Nioro tamit dafa am luuma bu fay am, moom lañ naan marché hebdomadaire, semaine bu jot day am ci dëkk yi, dëkkaat yi. Booba temps mi ngi tombeek le 24 juin bi nga xam ni moom la ñu weesu, ci la waa ji ñëwee woon foofee ca Nioro. Waaye nag li doy waar mooy ki nga xam ni moom mooy xale bu jigéen bi, li nga xam ni noonu la ñu tekkee ni li mu expliqué mooy moom xale bu jigéen bi M Fall lay wuyoo, am 23 ans. Moom ci boppam këram la yor, maanaam dafa am jëkkër ci benn quartier bu ñu naan Daaru Salaam foofee ca Nioro. Moom ci boppam am na jëkkër, waaye nag ku ne xam na ni du dégg te mënta wax. PV bi nga xam ne jot nañ ko bind moom mooy kii nga xam ni moom mooy waa ji ci boppam daf ko forcé dugal ko ci benn bâtiment bu yeggul foofee ca Nioro, daa di nag yegg ci kawam, daa di koy gaañ. Dafa yegg ci kawam gaañ ko. Waaye nag li nga xam ni moom moo ko dal mooy dafa ragal wala boog mu rus wax li ko dal, moo tax mu noppi ak moom. Ay
Jamono mu noppi ak moom, waaye nag li mu doon ragal nee na mooy nit ñi ku nekk ak ni nga koy interpréter. Nee na loolu daal la ci doon ragal, moo tax biñ ko defee loolu rek dafa noppi nee na daal, waaye gàcce mi ngi ko doon bëgg a rey. Moom waa ji ci boppam bi nga xamee ne déglu nañ ko, moom Bee Sarr dafa weddi ba tëdd ci naaj bi ni li nga xam ne moom lañ koy toppee moom mooy ab siif ak yooyu, waaye nag leeral loolu amul, ndax moom séq naag ndaw si weddiwu ko, waaye nag benn yoon la séq ak moom, di wax ni rek ñoom ñaar dañoo amoon relation foofee nag ca marché bi nga xam ne moom mooy marché bi ñu naan Dinguiraye, marché luuma la. Waaye nag nee na ñoom ñaar liñ doon def ñoom ñaar ñëpp a ko bëgg, te moom ci boppam sax xamul woon ni am na jëkkër wala boog sax lijjantiwu ko woon, parce que daa jàpp ni rek xale bu jigéen la boo xam ne ñoom ñaar daje nañu, ku ne soxla sa moroom daal ñu wéet, bi ñu wéetee nag lañ def li ñuy def. Waaye nag xale bu jigéen bi moom ci boppam li mu wax weddiwu ko, ndax nga fàngànk, ndax du dégg du wax, kon day liyaar rek li muy expliquer nag la ñuy essayer interpréter. Waa ji boppam moom ci boppam weddi na siif gi li nga xam ne moom lañ koy toppee ca Nioro. Nee na nag fi ne nii nañu xool daal di def expertise médicale wala test ADN, ndax xale bu jigéen bi daf cee jëlee ëmb. Léegi nag nee na nañu xool ëmb boobee ba xam moom la, waaye nag li mu wax nag moom mooy man su dee ëmb bi mënuma cee indi benn leeral. Li am te wóor te wóor daal mooy xale bi seq nañu benn yoon xale bu jigéen bi, waaye comme man maa ko ëmbalam déet, loolu moom mënuma cee wax dara comme dafa am jëkkër. Noonu ñu daal di rek jël ay quelques indices yoo xam ne am nañ ko ci enquête bi. Bee Sarr daal nañ ko yóbbu ci ndungu siin. Liñ koy toppee nag moom mooy siif koo xam ni ab ëmb da cee tegu ci benn soxna soo xam dafa am jëkkër, waaye nag rax ci dolli di soxna soo xam ni du dégg te du wax, donc dafa muuma ba noppi tëx. Procureur de la République nag ci wetu tribunal bu grande instance bu Kaolack ak commissariat central daal dinañ leen koy yëgal. Enquête nag daal dinañ koy ubbi boo ñu ngi koy wéyale ngir mën na indi ay leeral ci li nga xam ni moom moo xew ca dëgg-dëgg, daal di nag aju ci mbir moomee nga xam daal foofee ca Nioro moom la ñuy waxtaanee, picc yi di ko sabee, muy mbir mi nga xam daal doy na waar. Kon sama gars yi, lii moo nekkoon suñu revue de presse ak suñuy actualité des faits divers. Di ñaanal ñëpp jàmm, di xaar seeni réaction ci commentaire yi, di leen jox rendez-vous ci beneen numéro ëllëg incha allahu rabbi. Et bonne journée dominicale à tout le monde. Kontaan nañ ci yéen, jaa ngeen jëf, ba suba incha allah sama gars yi.